Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki, daañu dem ca diwaan bu Tëngéej. Foofee nag jàppale ne kenn ku doon jéem a wutali li nga xam ne nag moom moo di mbëkk mi, moom moo daal di faatu ginnaaw itam yenn ci ay sox yoo xamante ni force de l'ordre yi ñoo ko daal di amal. Jàppale ne ñaari it nit itam jot nañ cee am ay gaañu gaañu. Ñoom ñooñee nag doon jugee ca géej bu Ndepp, fu soriwul lool quai de pêche bu Tëngéej, doon wutali fa nga xam ne moom moo di ca Europe. Xam ngeen ni itam nappkat yi nga xam ne nag ñoom ñoo des ci waax yi wala boog ñu doon jéem li nga xam ne moom moo di mbëkk mi ca Fass Boye, boobaak léegi toll na ci 30 fan. Ci la jamono itam seen ak njaboot ba tey ñu ngi ci aw njàqare. Suñu ndaw yi nga xam ne itam ñoom ñoo nekk ca weg ga dem nañ ca quartier wu ñu naan Penc, daañu leen amal aw reportage. Daañu waxtaanee wàllu politique, Barthélémy Dias, ginnaaw itam yenn ci ay dëgg yoo xamante ni nag daal dina ko yëkkati ginnaaw itam élection bu nouveau bureau municipal bu ville de Dakar. Ñenn ci parti yu Pastef itam jàpp ne nag dañ leen a trahir. Jàpp leen ne itam moom maire bu Ndakaaru la muy ñaawlu bokk na yenn ci comportement ñoo xamante ni ñu ngi bootu ci coalition Yewwi Askan Wi. Daañu leen digtal la nga xam ne itam moom moo tukkee ca boobule conférence de presse. Daañu waxtaanee bés wi nga xam ne moom lañ jagleel wàllu état civil. Xam ngeen ne itam rédaction bu Télévision Futurs Médias dem na ca centre état civil bu Parcelles Assainies. Foofee itam ñenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni dañuy càkku aw këyit, la ñu xam ne moom moo di nag aw yéex tànge buñ ci nemmeeku, donte yenn ci ay jéego ñu ngi koy biral ngir rek bu ko defee askan wi mën a jot seen ak këyit saa yu leen soobee. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taxir la tuuti ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko na nga xam ne itam noonu la ñu ko junjee woon ca diwaan bu Tëngéej. Jàppale ne nag ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi doon bëgg amal mbëkk mi, kenn ci ñoom jot naa faatu, ñaar itam am ci ay gaañu gaañu. Ka faatu itam ginnaaw yenn ci ay sox yoo xamante ni nag way takk der yi daal dinañ koy amal. Jàpp leen ba tey ñu ngi doon jóge fa nga xam ne nag moom moo di ca géej bu Ndepp, fu sorewul loola tefesu li nga xam ne moom moo di Tëngéej, doon wutali ca Europe. Jamono yi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci seen ak njaboot ñu ngi sàkku ñu daal di ubbi aw l'enquête. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb reportage.
32 at la am, dëkk quartier bi du Jokkul Kaw, nekk ci commune bu Rufisque Ouest. Babacar Ngom nag, ñu gën koo xam ci turu Mbaya Fall, du gis waaxi Espagne. Li ko waral nag mooy balu fetal moom moo ko faat, ginnaaw nag bi nga xam ne takk der yi dañoo dem fi nga xam ne nag fi leen bëggoon a jóge nag daal di dem bitim réew ngir jéem koo daal di gàntal. Biraan di dikk ñun nag ci guddi gu tiis googele.
Ñu fekk fa police, mais boobu temps police réagir. Après tuuti ñu toog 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 ba benn instant gendarmerie ñëw foofu, ñu indi ñetti oto. Te biñ indee ñetti oto, ñu dóor benn lacrymogène ci kaw. Booy commencé di détaché wu di tas, dóor benn bal pëm, bal vrai, dolli beneen, dóoraat beneen bal, muy troisième, quatrième bal bi tamit bu muy déclenché boobu xale yi ñu ngi daw fu ne ñu fay jaar. Finalement suñu rakka nak bi si kawam la wàcc. Après booy oote boobu temps man ñu woo ma man ne ma ah diw mu ngi daanu, bal bi dafa laal.
Njabootam nekk ci naqar nag di sàkku ci état bi mu daal di amal nag enquête bu wóor ngir nag daal di fexe ba leeral li nga xam ne fii ci Tëngéej ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Thiaba Ngom mag la ci ki faatu. Enquête ngeen bëgg ñu def?
Dañ koy def, nañ justice def liggéeyam. Man Ngom, man ñu justice def liggéeyam lu ñu am ca, ndax lii dafa ñaaw. Xale bu tuuti ca fi benn jabar, doom ci amagu sax bu amee 6 mois, 5 weer si la yem. Loolu rafetul.
Anam moom tey Ngir daal di wane seen naqar, ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Jokkul nag amaloon nag ab doxub ñaxtu.
rafetul.
Suñu sukkandikoo nag ci yenn seede yi, am na sax ay ndaw ñoo xam ne takk der yi daal na leen di teg loxo. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Mbokk yi, leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, ay doomi aadama yoo xamante ni itam ñu ngi doon wutali réewu Tugal, jaaroon ci li nga xam ne nag moom moo di gaal gi. Jàppale ne seen ak lim toll na ci 150, bàyyeekoo woon foofee nga xam ne nag moom moo di ca Fass Boye. Ci la jamono seen i ay njaboot ñu ngi nekk ci li nga xam ne nag moom moo di njàqare. Boobaak léegi ñu réer ci waax yi toll na ci 30 fan. Suñu ay ndaw itam doxantu nañu ca quartier wu ñu naan Penc. Cheikh Anta Diop ak Selatir ñu amal bile reportage.
Naaj wu tàng fii ci Fass Boye, ñu bëri ñu ngi taxaw ci tefes gi di séentu fu sori ci géej gi. Góor gi moom ñi ngi ko fekk fii ci am mbaar bu jàkkaarloo géej gi. Moom de tàngoor wi da koo jàpp lool, sonn, am njàqare, ndaxte nee na juróom-ñaari tut tànkam de ñoo dem ci gaal yi.
Parce que famille bi benn famille la.
Mais dañ ci am njaboot, am nañ ci sept personnes yoo xam ne sama doom lañu, ñeent ñi sama sët lañu, te ñoom ñëpp ñu ngi ci gaal gi.
Ci quartier Penc nekk fii ci Fass Boye it am na waajur yoo xamante ne nee nañu ndaw ñi fi nekkoon de ñu bëri dañoo dem ci gaal yi.
Suñu jarbaat ak suñu sët ñu ñoo bokk benn. Tey gis ngeen njaboot gaa ngi nii, ñëpp jaaxle nañu. Booba léegi dëkk bi boo xoolee tey ni mu demee, nga xam ni kenn lekkatul, kenn naanatul, kenn ku nekk yaa ngi sangeem tey, jaaxle lool, surtout jigéen ñi ñi nga xam ni dañu amoon seen njaboot, yaakaaroon leen, Yàlla dogal boobu ba léegi mënuñu xam ci ñoom dara. Tey gis ngeen njaboot gaa ngi nii, ñëpp jaaxle nañu. Léegi nag dëkk baa ngi nii, kenn liggéeyiwul, ndax kenn ku nekk yaa ngi xalaat gaal gi, problème bi mu am, xale ya problème yi ñu am, jafe-jafe yi ñu nekkee.
Goote Kanji mi dëkk ca Jogo Géej moom it njàqare la am ndaxte doomam ak ab jarbaatam ñi nga ca gaal ga.
Sama doom maa ko jur ci sama bopp ak ku nga xamante ne kii ba muy xale bu ndaw la ma ko papaam joxoon, di Moussa Mbaye, jox ma doomam.
Xale yi 10 fan ci weeru juillet lañu demoon ba léegi kenn gisul gaal gi, ba tax askanu Fass Boye lii Teeni Naar, Jogo Géej, ñoom ñëpp it di sàkku ci nguur gi ñu jàppale leen dugg ci waax yi mën a xool nag fu ñu féete, te it bu fekkee ne xale yi dañoo suux ci géej gi ñu fexe ba gis leen.
Ñu wattali leneen, wax itam ci leneen, mbokk yi, bu ngeen di fàttaliku liir bu tooy xepp bi ñu fekkoon ñu fa mu faatu ci machine fóot co hôpital Abass Ndao. Jàppale ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi ci la jamono la ñuy sàkku bokk na ci aw test ADN ngir rek ñu xam ne liir bu tooy xepp boobee nag seen nag doom la wala déet. Lu mu ci mënti doon itam, lenn ci lu ñu wax moom moo di nag aw soofantal woo xamante ni moom la ñu leen soofantal. Janoo bi ñu doon amal ak way taskatu xibaar yi, Fatima Touré, Alioune Diagne ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Jël benn lu ñu bëggoon dafa leer, mooy ñu defal leen test ADN ngir firndeel ni xale bi ñu fekk ci machine à linge bi seen doom la. Tey nag ñu jàkkaarloo presse bi ngir xamal leen ni procédure bi yëpp dafa mel ni dañ ko salfaañee, ndaxte test boobee nga xam ni dañ ko doon sàkku mu mel ni rek kenn fulaalu ko.
Ce que nous on aimerait dans l'immédiat, c'est que le test d'ADN soit.
Ñun li ñu sàkku woon moom mooy ñu bàyyi ñu ñu defal suñu bopp ab test ADN. Loolu nag dañu war a bàyyi ñu def ko, bu fekkee ne sax nommé nañ ab juge d'instruction mu jox ñu autorisation ngir ñu def ko. Tey leneen itam loo xam ne sàkku woon naa ko mooy prélèvement bi nga xam ne dañ koo def te ci yaay ji lañ ko def. Man bu ma sañoon, prélèvement bi ci man mii nga xam ne man maay baay bi lañ koy def, te itam ñu bañ ñoo imposer laboratoire buñ ko war a defee, ñu bàyyi ñu ñu choisir suñ laboratoire, buñ ko defee tamit ñëw présenter leen résultat yi.
Ñoom sax lu ñu jàpp mooy autopsie bi nga xam ni dañ ko def, ñoom mënuñu ko reconnaître ndaxte dafa doon procédure boo xam ni dafa rek illégal. Ñoom lu ñu bëggoon mooy mu am kenn ci ñoom di médecin légiste boo xam ni dafay participer ci autopsie boobee.
On m'a juste informé le jeudi que l'autopsie a été faite.
Man alxames bi passé lañ ma informé ne ma def nañu autopsie bi ba pare. Loolu nag daf may jaaxal ndaxte teniruñ compte ci man li ma waxoon. Te sax résultat boobu ñu ma présenté, man jàppewuma ko résultat autopsie, ndaxte rapport la rek, rapport la boo xam ne fee yi lañ ci def, wante li tax ba xale bi ñàkk bakkanam nekkul benn yoon ci kayit bi.
Ñu ne ñetti nit jàpp nañ leen ci mbir mile. Ñoom ñi nga xam ni nag ñooy famille xale bi ne loolee dara wóoru leen ci. Loolee sax moo waral ñoom ñi ñaan procureur mu daal ci taxaw ci mbir mile.
Waaw, loolu moom ay rumeur la rek. Jàpp nañ ñetti personne, man doonul loo xamante ne mën naa ko confirmer parce que awma ci lu ma leer. Dégg naa itam ci ay xibaar ñu ne am na kenn ku avoué fait yi, waaye nag dama yaakaar ne li nga xam ne justice war na ko gën a mën a xóotal bëri na lool ci affaire bi.
Ñu am ñëgg-ñëgg xol gannaaw ba nga xamee ni nag xale bi ñàkk na bakkanam ci machine à linge boobee. Tey nag ñoom lu ñu bëgg mooy justice daal di def liggéeyam, leeral lépp loo xam ni rek dafa nekk ay zone d'ombre. Bu ko defee nag famille bi daal di mën a xam ndax xale bi nga xam ni la ñu trouvé ci machine boobee seen doom la wala doomu keneen.
Jaajëf Fatima. Ñu àddu ci leneen, mbokk yi, mu soxal langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne Barthélémy Dias itam daal na yëkkati ay kàddu ginnaaw itam élection wu nouveau bureau municipal bu ville bu Ndakaaru. Yenn ci ay ñoñ yu Pastef nag jàpp nañ ne nag dañ leen trahir, waaye maire bu Ndakaaru moom Barthélémy Dias itam ngi ñaawlu yenn ci doxalinu ñoo xamante ni ñu ngi bootu ci coalition Yewwi Askan Wi di doxalee ci yile jamono. Lu soxal itam communiqué wi ñu jot a fësal, dikkaat na ci.
Bu baax a baax moom Barthélémy Toye Dias daañu leen ci digtal aw reportage du ñàkk laataa ñu yëkkati jotaay wala bokk ci xibaar yi ci français. Ñu des ba tey ci languk politique bi, ñenn ci ay cadre yu Parti socialiste, membre yu Initiative réflexion ak itam Action socialiste, ñoom itam ñooy sàkku aw joyantiwaat ci bile parti. Naka noonu itam ñu ngi rek daal di bëgg ñu amal aw congrès extraordinaire ngir rek waajal li nga xam ne nag moom moo di élection présidentielle atum 2024. Maimouna Ndiaye, Alioune Diagne.
Ñii ñi ngi fare ci Parti socialiste, seen kuréel bi ñu duppee ko Initiative réflexion action socialiste. Li ñu bëgg rek mooy am candidat boo xam ni ci ñoom lay jógee, ñu ne ci élection yu 2024.
2024, bu fekkee Parti socialiste nattul boppam, jiitu ay ni xam ñaar lan moo fi nekk, loolu mais mooy parti bi dee na, mooy daana am fii 12 at ci kanam. Génération ñi ko yoroon ñoom ñëpp doon ba dañ bàyyi, fekk dootu fi bàyyeeti parti, alors que dañ leen a joxoon parti. Donc looloo tax tey ñu ni mënuñoo nekk foo xam si tey même parti ci bu ñuy wax ñoom fañ nekk Benno Bokk Yaakaar, mais 11 candidat nga foon. Lu tax tey ci 11 candidat ak benn benn socialiste bokku ci? Daf ci waroon bokk, parce que buñ nekkoon foofu sax danañ xaw a amul jubóog ñoom tuuti ci dara. Mais dañ ni ñoom so Parti social mooy daal ñun Parti social bëggul dara, xam amul dara, lu ngeen leen jox rek baax na. Te loolu IRAS nee na du fi tam, militant yu bari nee nañ du fi amee. Moo tax ñuy wax ne ñun dañoo taxaw tey tem que ni Parti social, élection 2024, Parti socialiste dana ci bokk ci nii wala ci nële.
IRAS nee na nag ngir loolu am, foog nag militant yi gën a taxaw dëggal seen bopp ci ab congrès bu ñu nama amal.
Fi ñu toll ni parti bi kenn xamatul nu muy doxee, amul benn structure buy dox, amul organe buy dox. Am na yenn même am na ay sûrement ay coordination yoo xam si ña fa newoon sax nekkatuñu fa. Donc il faut que ñu organiser waat leen. Ndaw yu bari ñëw nañ ci parti bi, mais ñooñu il faut nga responsabiliser leen à la base, il faut nga defaat structure yu dëgër yoo xam ne si tey bu ñëwee dañ ci nekk. Ensuite secrétaire général bi, mais aussi li mu waroon def def na ko ba jaanam wàcc na. Fi ñu toll nii parti bi dafa soxlawaat parti ay ndaw, parce que bu ngeen xoolee, wax nañ ko, élection yi ay xale yu ndaw ñoo fi juddu ba avant ñu ñàkk. Léegi xale yooyu rek dafa am langage bu ñu war a dégg, dafa am ñu leen war a comprendre, ñu mën a liggéey ak ñoom. Loolu la ñuy wax. Donc fi ñu toll nii, pour que parti bi dalaat, amaat ambition, maanaam bëgg-bëgg la taxaw ñu koy créer, il faut que ñu def congrès bi, fal ñu bees, fal ay ndaw yoo xam si danañ mën a jël parti bi, xam nañ li ñuy def te xam nañ li Sénégalais yi xaar ci ñoom, ñu liggéey ci.
Ñoom socialiste yi di ñaawlu bu baax fan yi li ñu nemmeeku ci réew mi. Ñu ne violence bi war naa jug ci langum politique gi, ba tax na ñuy woo woy politique yi ñu gën a dogu ngir jàmm ji dellusiwaat ci lang gi.
Maimouna Ndiaye, ñu des ba tey ci langu politique bi. Jàpp leen ne bu doon sëy la, ñu ne tas na diggante Yewwi Askan Wi ak itam Taxawu Sénégal. Ginnaaw itam bataaxal wi nga xam ne nag moom moo ci jot jóge, càmbar nañu ko bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci Yewwi mi wax wàllu trahison yu bàyyeekoo ci partisan yu Khalifa Sall, ñeneen ñi itam gis na nag génn googee nag dañu ko soofantal, ndax amul fenn foo xamante ni nag foofee la tegu mu soxal yenn ci ay membres yu Taxawu Sénégal. Waaye jàppale ni itam taskatu xibaar wile di Alioune Diagne, la mu xamle moom moo di ci langue politique bi mënuñoo wax li nga xam ne rek moom moo di wàllu trahison. Ay kaddu la yu Alioune Ndiaye yëkkati. Fatou Bintou Konté la ñuy àndal ci reportage.
Communiqué bi nga xam ne Yewwi Askan Wi moom la génnee di wax ni ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Taxawu Sénégal dañ leen a trahir. Communiqué boobee, ki nga xam ne ci ñoom la bokk, ñoom waa Taxawu Sénégal, mi ngi jàpp ni daal loolu amutoon benn njëriñ, te it ñi ko bind teguñu ko fenn.
D'abord maa ngi posé question: kan moo bind communiqué bi? Parce que depuis un certain temps dafa mel ni am na benn groupe bu nekk ci Yewwi boo xam ne objectif am mooy écarter Khalifa Ababacar Sall. Parce que Yewwi Askan Wi nag dafa am ñaari kuréel: conférence des leaders ak comité médiation ak arbitrage. Comité boobu moom moo war a saisir bépp question boo xam ne dafa am divergence entre ñaari kuréel. Ba fi ma toll, dégguma benn yoon foo xam ne kuréel googu dañu na.
Muy fàttali ni li nga xam ne moom moo di conférence des leaders yi nekk ci Yewwi Askan Wi, seen vocation nekkul ñu dàq ab parti politique ci seen biir coalition boobee.
Am na nit ñoo xam ni peut-être mere nañu Khalifa Sall ci investiture locale yi wala législative, tey jii ñu sauté ci occasion bi di venger wu, di utiliser Yewwi Askan Wi pour tenter de mettre en mal Khalifa avec opinion bi. Loolu nag ma jàpp ni bu dee dañu koy jéem, nañu xam ni c'est voué à l'échec, parce que Taxawu Sénégal te objectif am mooy.
Mooy travailler à faire accepter au maximum de Sénégalais la candidature de son leader, muy président Khalifa Ababacar Sall.
Kii di journaliste bi di Aliou Ndiaye dafa jàpp ni jamono ji nag li ngay nit ñi wax jeu d'intérêt rek jamono ji moom moo fi am. Moom mu xam ne ni politique nag trahison mun na cee ñàkk, ay intérêt donc la ku nekk di doxe.
Politique pour man amul wor, parce que politique jeu d'intérêt, ku nekk li noonu sa intérêt moom ngay def. Mais communication la boo xam ne nit ñi ci boppam lañ ko jëmale pour gëmloo ne ñii du ñu nit ñu baax, du ñu nit ñoo xam ne war nañ leen votel, pour que nit ñooñu bu ñu votelul Khalifa Sall ak Taxawu Dakar, votel leen ñoom pour que ñoom ñu jot ci nguur gi. Parce que loolu ci kiiwu teen bi, ñi amul baag ñoo ko indi. Fi mu nekk ñi bëgg a jot ci baag bi ñoo bëri, loolu rek moo indi coow li.
Nag mun nañu jàpp ne lii nga xam ne moom moo di diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal tas na. La ca mujj rek moom moo di conseil municipal bi nga xam ne amaloon nañ ko démb ci ville de Dakar, te kii nga xam ne moo di premier adjoint au maire ba di Abass Fall ñu mujj koo remplacer ak keneen.
Fatou Bintou Konté, ñu des ba tey ci langue politique bi. Jàppale ne itam maire bu Parcelles Assainies wi nga xam ne ci la jamono dañu ko xañ ngelaw lu féex, yenn ci adjoint ya fa nag ca mairie ba la ñu sàkku mu di nag ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi ci ak njabootam, ndax bëri na ci loo xamante ni itam war na ko mën a amal ca gox wa nga xam ne itam moom la jiite. Ginnaaw bi itam la ñu amal aw ndaje ak way taskatu xibaar yi, ñu teewlu Momar Ndiaye, adjoint au maire bu Parcelles Assainies, nekk itam chargé bu urbanisme, habitat ak itam li nga xam ne moom moo di infrastructure ak itam li nga xam ne moom moo di transport. Ibrahima Kane moo taataan kàddoom.
Jàpp bi nga xamante ni tàmbali nañ ko jàpp les maires de l'opposition, ndax mun jàpp nañ ni maire ak dayo bi mu am, nga xamante ni am na légitimité populaire, ñu fal ko au suffrage universel direct comme ni ñu falee le président de la République, mu am une garantie de représentativité. Kooku wax dëgg Yàlla kaso du place am. Bu ñu demee ba Juan Branco nga xamante ni moom dëkkul Sénégal, mi ngi dëkk ba France, ak li ko état bi jiiñ yépp ci ay ñaawteef ak délit ci ñoom li ñu ko jiiñ, ñu mën ko bàyyi jox ko liberté provisoire. Sàkkantuma laa nag suñu maire yi nga xamante ne ñi ngi fii, seen njaboot nekk fi, ñu yor fi ay mairie, population bi fal leen, ittewoo leen. Donc nag ñun loolu dañu gis ni wax dëgg Yàlla dafa am lu nekk ci ginnaaw loolu, ndax bu ñu gisee ñi ngi commencé agiter ne ñi ngi waaj ay délégation spéciale wala ñi ngi waaj ay révocation et cetera, te xam nañ ni délégation spéciale mënta am mukk fii léegi amul blocage ci ni nga xamante ni moom mooy conseil municipal bi war a doxee. Di wax ak élus locaux yépp ne leen li nga xamante ni mooy suñu ay divergence politique buñ ko indi ci li nga xamante ni mooy gestion municipalité yi.
Mbokk yi, jàppale di nag organisation yu société civile at bu nekk daañu sóob lu toll ci 700 milliards. Bëri na ci ay programme yoo xamante ni itam daañ ko ci sóob. Ginnaaw itam ndaje wi ñu doon amal ngir amal aw xayma seen contribution ci réew bu Sénégal, waaye jàppale na nag la ëpp ca koppar ya daana bàyyeekoo ci yenn ci ay organisation yu nekk ca tugal. Lu ni mel itam la ñu bëgg a joyanti ngir lépp itam mën a nekk fii ci réew bu Sénégal. Ndaje wu ni mel, Alxasan Ba moo fa teewoon, reportage.
Ab rapport la bi nga xamante ni dana tax ñu xam bu baax a baax lan la société civile di dugal ci wàllum politique de développement. Liggéey la wi nga xamante ni tax na ba ñu mën a xam ñaata la ci wàllum investissement, ci wàllum xëy yu ñu créé ak yi ni mel. Ñu jàpp ni lu ëpp 700 milliards de francs CFA daañ ko dugal at wu jot ci ay programme yi nga xamante ni dañuy ñëw sax fekk ci programme yu nguuru Sénégal di tekk.
Mu doon xaalis bu takkoo takku. Foo dem nag ci réew mi fekk leen fa ci domaine yu bari, ci santé, ci éducation, ci formation ak domaine boo xamee ni rek ñor na askan wi ak njariñam.
Loolu yëpp nag tey natt googu ñu koy natt tey jii, wane ko, fësal ko, bokk na aussi ci liy gën a wane état que en fait ONG yi, association yi, li ma tuddee la société civile du développement, am na njariñ lool ci réew mi.
Dañ ko taxawal ëllëg mooy lëkkaloo bi nga xam ni DGPPE war na ko am ak le PAES pour aujourd'hui ñu teg benn xaatim boo xam ni dafay fësal wane ñoom ñaar seen ànd ànd bu yàgg boo xam ni année yii di ñëw dañ ciy bokk.
Ab investissement bu am solo bi nga xamante ni lu ëpp ci koppar gi mu ngi bàyyeekoo ca biti réew. Manque de souveraineté boobu tax na ba ñoom ñi nga xamante ni ñoo amal rapport bi sàkku ci nguur gi sax mu dugal loxoom ci financement Organisation société civile yi.
Li muy fésal rek mooy vraiment bu ñu ñooñu téye woon seen loxo, liggéey ONG dootul dox ci Sénégal. Ba tax na ñu ngi woo tamit nguur gi, moom it muy génne ci li nga xamee ni moom la sénégalais yi fay ci lempo, mu koy dimbalee ONG yi ngir ONG yi gën a mën a am taxawaay, gën a mën a dimbali askan wi.
Conseil supérieur du partenariat kooku bëgg nañ su dajee lépp la nga xam ni jafe-jafe la ñu natt ko, mais lépp la nga xam ne aussi ay bonne pratique la ci, parce que ONG yi dañoo bokk ci ñiy def la nga xam ni des fois état sax mën na ci sukkandiku pour gën a mën a taxawu askan wi. Donc loolu incha Allah dinañ taxawal kuréel yëpp yi nga xam ni war nañ ko taxawal.
Ci liggéey wi nga xamante ni nag jot nañ ko def ci rapport bi, tax na ba ñu mën a xam information yu am solo ci seen liggéey, ay données yi nga xamante ni dañ ko valoriser ci kanamu nguur gi, ci kanamu bailleur de fonds yi, waaye itam ci kanamu askan wi. Ab devoir de transparence mooy wàllum leeral ci li ñuy def bi nga xamante ni organisation société civile yëpp war nañ ko def seen yitte.
Alxasan Ba, Jaafara Ba, mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju. Xam ngeen ne màggal nañu Journée africaine de l'état civil. Tax na itam rédaction bu Télévision Futurs Médias dem ba nekk ca Parcelles Assainies ngir daal dafa taxaw seetlu ci liggéey wa nga xam ne itam ñu ngi koy biral foofee. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ñoo xamante ni dañu fay ñëw di ut këyit, la ñu xamle moom moo di aw yéextaange, donte mairie ba fa itam ñu ngi def ay jéego ngir lu ni mel doon loo xamante ni des koy fàttaliku. Habib Faye, Amadou Ba ñoo fa doxantu woon.
Alaaji Omar Ndoy dafa ñëw ngir jël si lii di extrait de naissance am fii ci état civil bu Parcelles Assainies. Xaar wi yàgg na.
Selon man moom dafa xaw a yéex quoi, man loolu laa gis, parce que booy xool comme àdduna bi fi mu toll léegi, mbir yi waroon na mën a gën a gaaw, parce que da ngay soxla këyit tey, am ci soxla, mën nañ la xaarloo benn fan, ay dem ak ñëw, mënoon na gën a gaaw quoi.
Wuteeg lool Koura Mbodj moom mi officier d'état civil bi ne na toog xaar ci suba ba léegi la fi ne.
Non, dañ ma ne ma patienté nii dans 30 minutes yooyu, après ma récupéré ko dem. Waxuñu ma suba, waxuñu ma gannaaw suba.
Moonte de ab plateforme gi ñeel xarala yu yees yi samp nañu ko fii ngir gën a mën a gaawal seen liggéey, waaye gën a yombal am lii di pièce d'état civil.
Maanaam pour saxal, wéyal, dëggal modernisation wu état civil, nga xam ne état civil mooy suñu citoyenneté. Commencé nañ ko depuis bi projet bi ñëwee, ndax ku ne xam na ni avant on avait des difficultés pour délivrance papier yi, surtout ñu nekk à distance, ñi nga xam ne dañ daan ñëw souvent pendant les périodes d'ouverture, dañoo am problème yu bari pour délivrer leen seeni papier, affluence bi daan am fii. Bon, ndax amuñu woon informatisation registre yi, bu ñëw de nit bu ñu déposé, il faut nga dem def recherche. La recherche yi c'est manuel, yaay wàcc registre yi, feuilleter, vérifier avant de transcrire. Soo paree dugal signature, ñu vérifier avant ñu ko délivrer. Boo xoolee, boo recevoir plus de 100 personnes par jour, imaginez le nombre de temps bi mu la war a jëlal pour nga mën a délivrer seen acte. Moo waraloon rendez-vous yu sori yi.
Ca masinam la toog Maam Leena Ndiaye, moom ma ngay enregistré lii di acte de naissance yi.
Bu ñëwee ci suba gi 8 heures, 9 heures, 10 heures, ça dépendra ban heure la fi ñëw. Bu ñëwee présenté wi ak son document, dañuy def le tout pour que après midi bi moom mu jot document. À partir de 15 heures ñun la ñuy délivrer, 3 heures bu jotee dañuy commencer délivrer, 4 heures ba 5 heures dañuy délivrer. Waaw, wàññeeku na, wàññeeku na bu baax a baax, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, parce que mu njëkk ba usager bi daan na def 2 jours ba 3 jours parce que liggéey bi da daan bari.
Ab péex la leen di jural am plateforme nekkal di kàddu officier d'état civil bi, mu ne jeex na, fraude dootu fi am ak it njuuj njaaj ba mu leen di lor.
Jaajëf Habib Faye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu fii la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, dig dajeek rédaction bu Télévision Futurs Médias léegi léegi beneen jotaayu xibaar. Lu mooy loolee itam woy leen di des ak programme bu TFM. Jaa ngeen jëf.